Alxuraan wax ko: mal kitaabu walal imaanu walakin jaxalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina. Leer ga nag du looy xool gis ko, du looy làmb daj ko. Waaye kuy jàng alxuraan ku ne leer ga di la def lim lay def nga di ko yëg.
Maa la ko wax.
Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaxalnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi sulumaat. Yaa ayyuhan naas qad jaakum burhanun min rabbikum. Waaye wa anzalna ilaykum nuuran mubina. Kon alxuraan du baaji rek, daa ànd ak leer, ndax allahu nuuru samaawaati wal ardi, ndax kàllaam ak suñu borom ak leer la. Kon leer gaa nga ca biir, du looy xool gis ko, du looy làmb daj ko, waaye ku jëflanteeg moom yëg ko. Neel benn.
Benn.
Waaye alxuraan du leer ga rek.
Waaw.
Mu des lan? Maanaam jëmmi làkk wa mooy baat ya, lafsu bi. Gis nga arab bii waa ji di firi defe ni arab moom aw làkk la rek, mënees na ko wax ci wolof. Arab yi alxuraan du arab yi arab. Arab bi boobu moo dikk ni alxuraan da ko ëndaale. Maa arab boobu sosuwut ñu fekk ko fii ci kaw suuf, déedéet.
Waaw, dafa ñëwaale, dafa wàccaale.
Noonu la ko Jibril ëndaalee.
Waaw.
Mbubb moomu ca Yàlla la jóge ñëw. Inna ansalnahu qur'anan arabiyyan, mooy dañ koo wàcce mu doon alxuraan jun wàcce ci arab. Kon bi muy wàcce arab bi daa wàccaale. Arab bi alxuraan daa wàccaale. Moo tax léeg-léeg mu ne inna jahalnaahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqiluun. Fu mu jógee? Wa innahu fi ummil kitaabi ladaynaa la aliyyun hakim. Loolu mooy suuratu Zuxruf ca bopp ba. Ñun Yàlla noo ko def. Kon nit ñi arab yi defuñ ko de, ñun Yàlla ñoo ko def muy alxuraan jun solal mbubbum arab. Yaa ngi dégg? Daan ne ca ummul kutub fa mu jógee muy lawhul mahfuus, noonu la fa jógee. Kon arab boobu sosuwul, mook leer gi noo ànd ñëw. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Moo tax sax yonente bi sëñutu soppi baat yi. Moo tax alxuraan ne ko watlu maa uhiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubaddila li kalimaatihi. Yow liñ lay jàngaloo mooy liñ la wax yu. Yonente bi kenn jàngaloo ko arab, dañ koo jàngaloo alxuraan, mooy liñ la wax yu muy téere bi. Loola ngay jàng, sañoo soppi sax baat yi. Man nag baat yi du moom moo koy formuler, déedéet. Noonu la ko Jibril andile, ndax loolu mooy deuxième élément alxuraan.
Lantinoor la moom.
Lantinoor la, mooy deuxième élément alxuraan. Moo tax mu ne innama umirtu an nahbuda rabba haasihi albaldati allati harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna mina muslimin. Waaye wa an atluwa alxuraan, mooy dañ maa digal may jàng alxuraan. Digaluñ ko mu jàng arab de, waxul wa an atluwa alxarabiya, qur'aana. Kon alxuraan, arab li arab yi muy jàng moom muy alxuraan, alxuraan la, du ay arab.
Maa la ko wax.
Yaa ngi may dégg? Kon wax naa la alxuraan leer gi la.
Waaw.
Baat yi la.
Baat yi la.
Muy baati arab yooyu.
Waaw.
Waaye maxnaa mi muy signification bi ci biir nag. Mi ngi mel ni nga ni nit ñett la: ruuxam, yaramam, xolam. Mooy li ñuy tuddee esprit, corps, l'âme. Buñ la waxoon andil nit, boo andee ruu kase andi woo nit.
Déedéet.
Nit ku manqué nga andi, ndax ruu kase kenn mënta jëflanteeg moom.
Déedéet.
Bu ne la andil nit yi nga andi yaramu kase, am néew nga andi.
Néew nga indi.
Matut. Waaye boo andee nit ku ànd ak ruuxam ak yaramam akum xelam, muy wax di def, nit a ngi doog a mat.
Te sax boo indee nit boo xamante ne dafa am yaram bi ak ruu gi te nitewul.
Ba tey nit ki matut. Nit ku nitewul nga andiwul. Moo tax sax nit ñi dañ koy tuddee ab dof.
Waaw.
Ma jéggalu ci baat bi.
Waaw.
Loolu nag la mel. Ki ñu wax jàngal alxuraan, bu jàngee signification bi kese, muy maxnaa bi kese, muy wut ko beneen làgg.
Waaw.
Alxuraan ji ngi la jàng. Lim jàng Lu ne la doon ba mu des alxuraan, ndax signification rek leen di.
matul.
Bu jàngoon moo tax faaw day jàng alxuraan ni mu ñëwee. Boobaa jàng na baat ya, leer gaa nga ca biir, signification ba ñëw na.
Waaw.
Mu doog a tudd alxuraan.
Macha Allah.
Kon Yàlla jànguluwul ab làkk, alxuraan la jàngulu.
Macha Allah.
Moo tax li nga koy xamee sax mooy yonent bi nee na arafu ab jullit jàng ci alxuraan, ñu bindal ko ca 10 tiyaaba.
Waaw.
Le minimum.
Waaw.
Léegi tey jii boo ne woon alhamdulillah, alhamdu ñeenti araf la.
Waaw.
Lillah ñetti araf la.
Waaw.
Muy set.
Waaw.
Kon ki ni alhamdulillah muy huit bokk, ki ni alhamdulillah am na 80 tiyaaba.
Waaw. 80 tiyaaba.
Yow wa toogoon ci wetam.
Waaw.
Daani ak cant ñeel na Yàlla. Amoo dara. Moo ne li mu wax nga wax de.
Waaw.
Waaye yow doo am dara tiyaaba. Lu tax?
Waaw.
Alhamdulillah waa ji moom la wax, waa ji alxuraan la wax.
Waaw.
Araf nañu bindal ko 10, mu am 70 tiyaaba.
Waaw.
Yow nag signification nga wax, waxu alxuraan. Da nga ne ak cant ñeel na Yàlla, da ngaa firi li mu wax.
Waaw.
Waaye waxoo alxuraan.
Dëgg la.
Ndax moom li mu wax na daa complet, moom daa waxaale jëmmi baat ya, max naa maa nga ca, leer gaa nga ca, moo tax mu am 70 tiyaaba. Yow nag li nga wax alxuraan ji matul la.
Non, lii kay waxuma la leer rek fi mu ne nii.
Waaw.
Da ngaa dimbali waale ñu baree bari bari sama classe geeg yow dimbali woo sax ñi def loolu, waaye ñi taxaw di déglu di xaar réponse bi, da ngaa dimbali waale ñu bari te man loolu daf maa wóor.
Lay xamal ne Yàlla tariluwul arab ci julli, alxuraan lay tarilu.
Waaw.
Addiisu xudsi yu.
Waaw.
Wax Yàlla la, waaye bokkut ak alxuraan. Ñu ne luy addiisu xudsi yu?
Waaw.
Ñu ne addiisu xudsi yu Mooy ndax ñetti hadis, hadis xudsi daa am, hadis nabawi ya am.
Waaw.
Alxuraan am.
Waaw.
Luy hadis xudsi yu mooy wax Yàlla joo xam day wax yonent bi li mu bëgg jaam ñi xam ko. Ne ko waaye formuler ko ci arab nañ ko mën a xamee. Mu nga xam ne signification bi rek la koy wax xamal.
Mooy xadis.
Mooy hadis xudsi yu.
Xudsi yu.
Xudsi yu, hadis nabawi.
Mën nga ma si wax benn boo xam te ne ñi àdduna bi d'accord nañ benn.
Ña hadis xudsi yu la.
Waaw.
Bari na.
Wax benn noonu.
Ma jox la benn.
Waaw.
Habdi lam yaskur nii isa lam yaskur man ajrati nihmati ala yadayhi wala bayna yadayhi. Sama jaam du ma sant mukk li fi ak santul ka nga xam ni ci moom laa jaarale samay xéewal ba mu agsi ci moom. Bu jaaralewul cant gi foofu ak cantam biir, loolu hadiisu xudsi yu la.
Bu wér.
Boo xam ne kenn wérante wul ne hadiisu xudsi yu la.
Ah, fi nga laal sax dafa nooy.
Yaa ngi dégg? Léegi nag ma wax la dara.
Waaw.
Xam nga loolu wax Yàlla la, hadiisu xudsi yu la.
Waaw.
Mais araf yi wax yonent bi la.
Waaw.
Max naa mi mooy wax Yàlla.
Waaw.
Waaye mooy wax yonent bi la.
Waaw.
Yàlla danaa ko waxee ko niñ ko mën a xamee. Boo doon julli, boo taree hadiisu xudsi yi, julli ga wérut.
Te boobu xaw a tane sax ndax boobu si Yàlla la jóge.
Parce que Yàlla tariluwul ay arab, moo tax alxuraan la tarilu. Bu doon Donte ci la yonent bi la jógee rek, làkku arab la, max naa mi rek mooy wax Yàlla.
waaw, mais ci yonent bi la jógee. Ci léegi na leer.
Kon julli alxuraan la Yàlla tarilu. Moo tax alxuraan pour nga tari ko mooy ni nga gisee alxuraan ji rek noonu nga koy jànge. Ittabi maa uhiya ilayka min kitaabi rabbik. Gisoo sax dani Utlu maa uhiya ilayka min kitaabi wa aqimi salaata.
Waaw.
Yonent bi dañ ne ko jàngal liñ la wax yu, mooy kenn waxu la nga jàngi arab, liñ la andil yow jàngal loolu te dem taxawal julli. Ci ngay xam ne julli kon alxuraan la ciy tarilu ci taxawaay ba. Boo fa taree leneen lu dul alxuraan doo moo xam da nga koo fini. Moo tax am na ñu ne sax imaam Abu Hanifa d'accord na ci ki mënta tari Faatiha moo ko ci lakk wa man, waaye attention, Abu Hanifa dane ka lott ci man koo jànge ci arab bi. Waa ngi dégg, te amul beneen position ci man koo jàng ba man ko. Yaa ngi dégg, ñu bëggal ko tiyaaba ne ko defal bii. Waaye waxut ne da ngay boo ko defee ne déedéet. Abu Hanifa loolu la wax, mooy ka lott ci man ko wax ci làkku arab. Moo tax wax yi nay mat.
Waaw.
Moo tax kon l'islam ji buñ ko doxal cim xel, nan dellu cim njàng.
Dëgg la.
Waaw, yal na Yàlla wattu l'islam te dana ko wattu sax, wattu ñun l'islam. Waaye li ciy solution mooy ñun gone yi toll ci jàng nañ dem jàngi. Buñ ko defut, internet beeg yi xew xew xewet yi bari yii mën naa dem ba fàbbinu.
Surtout boo bëggee lu yomb sax.
Waaw, wallahi. Te diine ji lu nuy jàng la, du lu nuy fortaatu.
Dëgg la.
Yal na Yàlla wattu nu, dimbali nu.
Amiin.
Waaye question boobu loolu doy na ci.
Sama deuxième question tam daf maa ñor. Damaa déggati encore alxuraan gi nga wax nii, ku ci sukkandiku boole kook addis sax nag. Waaw, ne maanaam jigéen warta jiite mbooloo.
Waaw, wax nga dëgg. Waaw, loolu mën naa laaj.
Waaw.
Ñi ni jigéen kat mënta jiite ay góor ndax alxuraan moo ko tere.
Waaw, alxuraan.
Ak addis.
Waaw.
Wax nga dëgg. Ñi ni alxuraan moo ko tere dañ ni ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa.
Bii la.
Waaye nag loolu nag njuumte da caa ne.
Nga ni?
Aaya bi waxut ne jigéen du jiite góor, déedéet. Xam nga lu aaya bi wax?
Lan la wax?
Am na yoo xam ni jigéen du ca jiite góor, loolu la lislaam wax. Lislaam waxut ne jigéen mënta jiite góor ci lépp. Déedéet. Wax yi nay mat. Lislaam dani am na yoo xam ni, am na responsabilité yoo xam ni, fonction yoo xam ni jigéen mënu caa jiite góor, waaye am na ca yoo xam ne moo góor rek a ci yam, ku ne mën nga caa jiite sa morom.
Mën nga ma indil fonction yi nga xamante ne jigéen mënut a jiite góor foofu?
Waaw. Jigéen mënta doon imam ratib.
Ratib, imam ratib.
Mooy kuy jiite julli góor ak jigéen. Imam Malik nee na mënta jiite góor julli, mënta jiite jigéen julli, mënta jiite naafila, mënta jiite farat. Imam Saafi ne mën naa jiite jigéenu kase. Wax nga dégg, taxaw ca digg ba jiite leen, wala ak njabootam kase, ndax sayyidatuna Ummu Salama, yàlla na ko Yàlla dooli ngërëm, ci soxna yonent bi la ne bokkoon te amoon na jàkka di jiite aw jigéen. Kon kooku loola tegtale jigéen bokk na ci yim mënta jiite góor mooy mënta takkub sëy. Jigéen mënta jiite kër gi. Moo tax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa sax boobu ci kër gi lay organiser. Dañuy responsabilité autorité kër gi, ku góor gi lañ ko jox, mooy kilifa kër gi, di kilifa njaboot gi, moo yor kaddu gi. Moom rek a mën a fase, fase mi wér, jigéen mënta fase. Yaa ngi dégg, jigéen ki it ku góor kee ko yilif, buy génn da koy tàggu. Yaa ngi dégg, dépasse ba it moom lañ ko jox. Bu jigéen ki doonoon milliardaire it te yow yoroo dul ay junni it, yaa ko war a yor. Yaa ngi dégg, alxawaamiyatu ala zawjiyati. At boo demee ki tafsir kat yëpp loolu la nay wax, aaya bi globalisé wul. Yaa ngi dégg, jigéen itam mësta doon yonent ci li gën a wér, loolu sax am na wuute. Ndax Ibnu Hasmu, borom xam-xam bu rëy boobu ñëpp xam ci diine, moom nee na sayyidatuna Maryama yonent la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne maqaamam nubboo am na ko. Ñu ne ko foo sukkandiku? Mu ne parce que Yàlla du yónni Jibril mukk ci ndaw lu dul ab yonent. Te nee na fa arsalna ilayha ruhana waskul fi kitaab Maryama isin tabasat min ahliha makanan sharqiyan fattaqasat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fa tamassala laha basaran sawiyan. Bi ko Yàlla jox leeru Isa, Jibril la yónni mu ñëw jàkkaarloog moom, yor melaw xale bu góor, di wax ak moom ba xel ma daal mu jox ko. Mu ne mission boobu nag Yàlla du ko def loo Jibril ci kudul ab yonent. Ibnu Hazm ci la sukkandiku ne kon nubuwatu am na ci jigéen ndax Mariama am na ko. Waaye loolu nag borom xam-xam lañ caa wuute.